Moom bu ñëwoon andil ñu ne ñu déet, li ngeen wax amul lu jaaduwul lu ci nekk, lii lu normal la wala nangam ak nangam. Est-ce que Sénégal waroon naa weesu 74% ci dette? Dañ ko tere. Moom dañ ko teg pour moom mu mën a càmbar. Ñoom waa Cour des comptes ba foofu duñ fa yegg. Càmbar na ko, loolu la gis. Su gisoon leneen suñ ko woowee, maanaam biñ ne ko waxal lu muy wax, ñun waxuñu ay appellation parce que suñu kii tuddewuñ ko fan nii nag, loolu xam nañ ko. Man mas nga maa gis ma ne Cour des comptes lii la bind, dafa bind ne dette cachée. Déedéet, Cour des comptes dafa joxe ay indice lu ci nekk, rubrique bu ci nekk li ci am. Xam nga tey lii nga xam ne moo dal ku mel ni Xaadim Ba ci wàllu douane, ñu yegg si war koo fay, maanaam état war ko taawul mbir mi fayal ko, fan la tege? Loolu la ko douane toppee, muy xaalis bu mu war a fay. Petit Boubé nga xam ne dañu ne woon temps ak temps ak temps, marché armement temps wala temps lañ ko war a fay ci del sàngam, nga jukki ko te waruta am. Yooyu lañ ko doon laaj wala yooyu lañ ko waroon a laaj, waaye bu paree nga bind daal di ne dette odieuse wala dette nangam. Dama lay xamal ne Sénégal, man dama am sens saa yu nekk ma di ko waxaat. Ba ñuy wax 88% la ak lii la ak laa la laa am sens koo xam ne ministre conseiller Macky Sall la woon. Moom moo ma nettali ne ma moom demoon na ba gis ni ñuy saax-saaxee alalu réew mi bëri. Mu dem seeti Macky Sall comme conseiller am la, ne ko ni xaalis bi duggee ci réew mi dana dem ba doo ko mën a contrôler. Te PIB bi mu ne ko ëpp na 80% te warul woon a yegg ëpp 70%. Mu ne ko loolu amul, 74%, 64% la. Mu ne ko loolu du dëgg, ëpp na ko. Ne ko demal nga seeti premier ministre, ndem si Yàlla si boobu moo fi nekk. Mu dem seeti ko, kooku naan ko lii la ak laa la, mu ñëw ne ko lii moo am. Xam nga boobu bi mu ma koy wax, booba la ñuy doog a wax ay waxu IGF. Gis na boobu Cour des comptes waxagul. Mu ne ma mbir yi 133% la.
133%.
Parce que moom day am chiffres yi feneen fu bokkut ak fi ko Sénégal di xoole ak yu demee noonu. Yaa ngi dégg? Mu ne ma 133% la. Booba Cour des comptes waxagut, cabinet Mazars waxagut. Mu teg ca ne ma Macky Sall dafa jékki-jékki daaneel premier ministre. Mu ne ma premier ministre, xam nga dafa am doole joo xam ne constitution bi daf ko tudd ay yooni yoon yoo xam ne bu président des signé, moom mooy contre signé wala affaire bi du valable. Mu ne ma benn instant li tax Macky Sall daaneel premier ministre pour mën a def li muy def te kenn du ne déet. Parce que boo daanee premier ministre, da ngay dem assemblée, lañ lay def voter loi de renforcement. Fi Macky Sall dem leb ba mat 74%, xam nga loolu du yoon. Ci la dem jël lu mel ni Sogepa, jël ay biens luy tolloog plus de 800 milliards, daal koy garanté pour ñu mën koo lebal 340 milliards. Su doon Sogepa dafa leb loolu dem pour mën a tabax leneen wala ci fonctionnement am, nga ne waaw, mais xaalis boobu dañ koy jox Macky Sall mu pasar pasaree ko. Noonu lay xëccee kii nga xam ne mooy SAR. SAR, ndax xam nga ci guerru diggante Iran ak Irak bi, Iran ak safrla ak États-Unis ak Israël, su fekkoon ñun ñu am SAR boo xam ne mën naa raffiner suñu pétrole bu diis bii nga xam ne dafa riche en soufre ba mënu koo raffiner. Ñun xam nga ñun ba tey pétrole Nigéria bii la ñuy jëli de, Bonny Light bi. Moom lañ mën a Bonny Light, moom lañ mën a raffiner. Kon boo defaroon SAR 2.0 bi Birame Souleye doon def, entamé ko, su fekkoon Macky Sall fàggu ko, kon nëga ni su guerre bi dox diggante Iran ak Israël, Moyen-Orient bi, kon dañ naan na saytaane xeeb doole. Ndax lu gën a gaa yi gën a guerre, Sénégal gën caa am koom-koom. Waaye xam nga lu mu ko lebloo moom SAR? 521 milliards.
521 milliards.
La lebloo SAR, pasar pasaree ko. Yamut foofu de, dem ci Petrosen. Xam nga ñaata la Petrosen leb?
Ñaata?
840 milliards. Xam nga lu mu garanti?
Ñaata la garanti?
Suñu moomeel ci blocu Sangomar bi, 18% lañ teg, suñu fayul ñàkk. Yii la dajale ba mu mat 133%. Boo nekkee Agent wu Cour des beneen bi nag muy yenn sociétés yi ci ngay comprendre lu xew. Xam nga, man gis naa fi magistrat boo xam ne Yàlla na ko Yàlla yërëm ci kaw Xaadim Ba, comme dafa nekk actualité. Xam nga Xaadim Ba kuy baayam?
Comme ma baayam?
Kuy wax Amadou Ba. Amadou Ba moomee dafa am benn société bu ñuy wax Carrefour Automobile, yaakaar naa noonu la tudd. Moo nekk fii ci boo demee, boo weesoo croisement Cambérène, station boobu Total bi ñoo taqaloo. Boobu la amoon. Dem ba Yàlla dolli ko xéewal, mu jëndaat beneen société bu gën a mag bu ñuy wax Locafrique. Yaa jur sa doom, fayal mu jàngi, yóbbu ko Canada mu jàngi. Bi mu jàngee ba njàngam bënn, mu ñëw nga jox ko société bi ne ko gérer. Kooku xëy na def société bi ci turam, xëy na yaa ko ko may. Bàyyi ji yóbbu ko ci yoon. Dama lay wax rek tappale yi ñu doon nekk, yóbbu ko ci yoon. Ñu ne moom kii bi, ñu présenté signature bi, bàyyi ji ne leen lii niroo na ak sama signature, waaye signé wu ma ko, du man. Ab juge d'instruction jox waa ji, maanaam bàyyi mbir mi noonu mu am mel ni waa ji moom moom. Lii def nañ ko ci Sénégal. Juge boobu Yàlla na ko Yàlla yërëm, nekkatu fi. Kon dafa bari loo xam ne est-ce que nit ñi ñooy wax wala dañ leen di wax loo, surtout fi jamono toll, comme nga gis France li mu bëgg ci Sénégal, niñ bëgg a peindre Ousmane Sonko wala ni mu waxee sorti ba mu sorti, nga defaat boo xam ne da nga mën a joxaat tappalekat yi arme. Ñun dañ ko wax ne ko ndax danañ gis nan ñu waxal rek nañu li Cour des comptes def muy 133 % yi matul loolu. Loolu lañ doon xaar ci moom. Kon tey bu ñu demee tey ba Xaadim Ba moom, est-ce que xam nga rapport boobu bokk na ci yi ko épinglé? Xam nga tey la jotale Xaadim Ba ak baayam, ma wax la ko fii. Xam nga tey mën nga am sa doom yow, ngeen am nga dénk ko société mu koy gérer, chiffre d'affaires bi war a nekk 10 milliards, nga jékki-jékki fekk fa 200 milliards. Te wolof ne alal bu màgg gaawee juddu ba mën naa bañ a rafet. Kan la téyel ay part? Sa doom jooju ndax daa téyel, ndax téyelul président de la République ay part? Est-ce que téewalul ministre sangam ak sangam ay part? Loolu nag boo naree teg ci loolu loxo, ah gars yi, système bi dañ lay kii. Kon foofu li mu ciy xamee mooy waa jooju, est-ce que li société bi doon bëri ak niñ gaawantoo daal di lay bëgg a jukki état, nga mën a dem gagner marché sangam sangam, ñu ne nañ la fay ci fay boo xam ne waruñ, dañoo war a toog at doog laa fay, wala nga war a dugal dara, douane war cee teg loxo, nga war a far fay douane ñu teggi ko ba pare ka ca kaw muy président bu ñàkk jom boobu ne nañ la fay, Macky Sall. Waaye yii da ngaa yaakaar ne yii buñ koy def.
Mamadou Faye mi ci waxam ba léegi maa ngi gis mu ni il y a eu du retard, man dafa amoon retard, waaye mais nous avons terminé et transmis le rapport général de 2024. Nee na il ne reste plus que la remise officielle. Mais moom waxam ji, waxam yi moom li mu wax ni moom fa nga jàpp lan la nga jàpp ne fa.
Mu ne dafa amoon.
Maanaam dafa amoon retard. Mu ne il y a eu du, mu ne amoon na retard, waaye nous avons terminé et transmis le rapport général depuis de 2024.
Mais loolu kay xam nañ ko.
Il ne reste plus que la remise officielle quoi.
Non, xam nga tappale baaxul. Gis nga seen yii ñuy wax nii pour bëgg a jiixi jaaxaloo xel yi. Xam nga Madiambal Diagne moom tontu na ko fii. Parce que nee na inacceptable. Mamadou Faye attend de quitter ses fonctions pour trouver de la vertu à éclairer.
ba jóge poste
Nee na pour mën a daal di daal xam ne daal jamono yi war naa baax, yor jikko ju baax, doog a mën a éclairer la lanterne des Sénégalais. N'avait-il pas été révélé que des membres de la Cour des comptes préconisant une prise de parole publique, mais le chef de la juridiction l'avait révisé? Ñun xam nga lu ñuy wax. Ousmane Sonko dafa gis nga Ousmane ku yaakaar ne lay wax ak ay magistrat comme li Madiambal di wax, loolu boo ko yaakaaree dee.
Est-ce que
Problème bi xam nga lan la? Dafa am lu ñu leb ci boru sénégalais yi. Loo xam ne ba tey ministre conseiller bii ma lay wax, xam nga lu ma wax?
Oui, lu la wax?
Dañoo Macky Sall 24 000 milliards la leb.
24 000 milliards.
Milliards diggante 2012 ak 2024. Sans compter li douane dugal ak li impôt dugal, li mu leb rek.
Waaw.
Mu ne ma diggante 2012 ak ndëgë ni chantier yi mu fi entamé yëpp tabax ko fi, ñi gën a mag yi tàmbali la.
Na la wax ne.
Waaw.
TER, xam nga TER, ñun 562 milliards lañ soumissionné woon Alstom. Alstom mi soumissionné amoon na société turque ak société chinoise. Kii soumissionné moins de 300 milliards. Kii soumissionné moins de 350 milliards. Ñu jox ko ki soumissionné 562 milliards.
Waaw.
Mais kooku def 562 milliards, mujj na muy grimper ba plus de 1200 milliards. Ci noonu la ne ma jëlal 1200 milliards yooyu, bul wàññi, bul ne ko 350 milliards a ko waroon a defar de. Loolu mu surfacturé rek, jëlal neel 1200 milliards. Na la wax BRT. 450 milliards. Alors que moins de 200 milliards mënoon na koo defar. Jëlal 450 yi. Na la wax Ila Touba 400 milliards, te alors que 200 milliards mënoon na ko defar wala 225 milliards. Jëlal 400 yi. Na la wax ne loolu moom leer na ma, leer ñiy seetaan, leer ñëpp. Na la wax ne arène nationale bi, xam nga 32 milliards lañ ñu Macky Sall waxoon, déclaré woon ak Matar Ba. Fenn ñu wax ñu loolu. Mais ndekete c'est 8 milliards te dañu koo may, suñu dërëm demu ci.
Pikine fii.
Waaw, kon loolu xam nga loolu moom leer na, kenn werante wu ko. Mais jëlal 32 yi. Gis nga boo jëlee surfacturation yi mu def yëpp, nga xam liñ lim la déclaré lépp, Arona nee na ma weesu 6000 milliards. Matu ko. 6000 milliards Daouda, boo ko génnee ci 24 000 milliards, ñaataa ciy des? 18 000 milliards. 18 000 milliards Sénégal yooyu lañ war a lijjanti, pas ñu naan ñu ay dette cachée 7000 milliards wala nangam nangam. Lii moo fi ne. Su ñuy wax Cour des comptes nag, dañuy wax cour boo xam ne suñu ay compte la ñu war a xoolal. Loolu muy wax ne dañoo xaw ma lan te amoon nañ tardement. Waa problème bi nekkatul tey. Li ngeen génne ndax dëgg la wala du dëgg, loolu lañ la wax. Te li nga génne dafa fekk IGF ne 88%. Loolu la Ousmane Sonko waxoon de. Yéen ak seeni nawle, yéen a ñëw génneel ñu 99,6%. Da nga maa waroon wax ne nag Ousmane Sonko daa wañ suñuy loxo, wala daf ñoo waxal ba ñu wax lii, wala dafa ger kii, wala dafa ger kaa, waaye lii la ñu gisoon, wala mu ne au lieu de loolu sax 64% lañ gis. Su ma waxoon loolu, ma wax ne waxam ji am na sens. Gis nga Daouda, yenn yi nga xam ne moom la lenn ci presse bi di defal tappalekat yi, loolu ñun nañ ci génn. Parce que nag dama gis ne ñii système bi dañu commencé ami jafe-jafe, parce que mbir yi dafa continuer tàmbali di leer ci nit ñi. Fii kenn amu fi complexe kenn. Bu magistrat waxee lu du dëgg, dañ koy weddi. Bu ko sëriñ defee, dañ koy weddi. Bu ko ministre wala président
Mais damaa gis yenn ci ay homme politique génn di ko di ci wax, joxe seen xalaat, ku ci mel ni que Bougar Diouf, moom mi ngi bind ci page Facebook am mi daan ni il faut rendre à Mamadou Faye ce qui appartient à Mamadou Faye.
Comme?
Daal di wax ni il possède d'un sens du timing absolument exceptionnel, alors que tout le pays débattait depuis des mois de la fameuse dette cachée, que des économistes s'acharpaient sur les plateaux de télévisés, que les agences de notation distribuaient les mauvaises notes comme des surveillances de lycée en colère, et les Sénégalais tenaient de comprendre qui disent vrai ou faux. Le président de la Cour des comptes avait choisi une stratégie révolutionnaire, le silence absolu. Maanaam fi nga xamante ni moom dafa jàpp ni bi Sénégalais yu bëri bëggee xam ndax dette cachée am na wala dette cachée am, moom dafa jàpp ni daal Mamadou Faye xamoon la te xew, mais dafa préféré woon daal noppi, bàyyi ba léegi génn mu doog mën a.
Waaw, léegi damay laajte, dette cachée mooy la bor buñ nëbb, am na wala amut? Xam man waxuma, xam nga Mamadou Faye moom dafa wax ne doo gis ci rapport Cour des comptes fu ñu bindee ñoom ne bor buñ nëbb am na. Déedéet, ñoom dañuy ñëw ne lii manquement la, lii waroo koo def, lii waroo koo def. Loola nag boo ko dajalee ba pare yow. Yow ci ngay tirer say conclusion, ndax yow da nga ne Macky Sall sàcc na alalu réew mi, mën naa ko tudde noonu su ma neexee, pourtant binduñ ci loolu. Est-ce que yow da nga naan bor buñ nëbb la, wala kee da naan bor bu buñ mënta fay la, comme ni ko wax mooy dette odieuse, wala ndax Cour des comptes kii nu mu tuddati, FMI day wax xëy na dette, wala mu ne misreporting, wala mu wax leneen ak leneen ak leneen. Qualification bu la neex jox ko. Ñun kenn taxawul ne ko yéen da ngeen a xaatim Cour des comptes, da ngeen a bind noir sur blanc ne dette cachée. Waxuñ ko loolu de. Dañoo dajale li mu bind ba pare, xam ne lii ak càcc la, ay tappale la. Tappale yooyu nag moo taxoon ñu teg fi Cour des comptes. Te lii nii loi la, exercice la boo xam ne Macky Sall ma ngi ko waroon def 2019, defu ko. Lu tax 2024 lañ ko def? IGF gis.